Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokki daare Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix fu ngeen fi mën a nekk. Di ñaan sëriñ bi, suñu borom subhaanahu wa taala, mu defal nu ci barkeb sëriñ bi tawfiix ju ànd ak koor gu ñu nangu, ànd ak njéggal ak suñu borom bi subhaanahu wa taala, ak njub gu sax dakk, barkeb Cheikhul Xadim. Ginnaaw nuyoo boobu, ñuy ñaanal ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom bi subhaanahu wa taala mu yokk aw fanam ak wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam rek mu defe ko nu faw xa njortam ak njort ci mbooleem jullit ñépp. Mbokk yi, noonu lañ koy ziyaare mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, rawatina kilifa yi, di jiital Cheikh Abdou Latif, di nuyu baax Cheikh Amadou Bachir Amar, suñu soppe, suñu xarit, suñu wëllëre, ñu ngi koy ziyaar bu baax. Di nuyu itam mboolem rek kilifa yi na ci biir. Su ma tuddee jëwriñ ñi, borom xam-xam yi, mel ne tudd naa ñëpp, tudd ci ku mel ni sëñ Xarim Fay Seexuna, sëñ Mahmoudan Thiam ci taxawaayu am solo yi ñuy def, ak sang boobu doon def waxtaani barki dem nangu ndigal, sëñ Ñang, macha allah, moom it, ak mboolem rek ñi nga xam ne ñoo nekk jamaa bi ñëpp rek, bayuma kenn, ñëpp rek maa ngi leen di ziar. Di nuyu itam jëwriñ Alaaji Moor, di ko jox wàcc waayam bu wér. Di nuyu bu baax suñu xarit, suñu jëwriñ sëñ Pam Modou Thiam, moom it ñu ngi koy ziar. Di jël nuyoo soxna yi nag di ko teg ci loxo soxna Bint ak suñu yaay aji, suñu yaay Awa Saw, mu jàll leen nu ko ci mboolem soxna yépp rek. Mbokk yi, kon xam naa dañuy fas yéene rek tàbbiwaat, xam naa dañuy tàbbiwaat rek ci jataay bi nga xam ne moom lañ doon baaxoo di ànd ak yéen saa buñ dogee ba noppi. Mu mel ne mbokk taalibe yi nga ko doon laaj lool, waaye nag ñoo leen gën a nam, ndax saa su nekk rek xel mi ak xalaat yi mi ngi ci yéen, di fas yéene di ànd ak yéen jataay yi. Yéene ji moom foo ko takk weesu na ko, waaye xat-xat yi ak jàpp lool tënku nekk ci liggéey bi, xitma gi rek, mel ne loolu rek moo ñu xaw a tënk ba fan yi jotul woon a jàll. Di jéggulu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ko doon topp saa su nekk ba mu nekk loo am tàmmal nañ leen ko ba noppi mu xaw a am ab dog-dog. Kon loolu ñu ngi leen ci jéggulu bu baax. Mbokk yi, bu koy fee mu mel ne itam du ma fàtte ni ñu ngi doon ànd ak suñu sponsor officiel bi di troisième Modou Mbacké Mar, ak sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Fan yi nag mu mel ne jataay yi ñu weesu woon, ñi ngi woon ba tey ci niñ ko laytaaye woon, niñ ko defoon ci muxaddama bañ jiitaloon rek ca door ga, muy xam la ne lépp luñ ci waxtaan dañ koy delluwaat ci ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ndax daraam génnul yonent bi, te lépp yonent bi mooy lépp borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ne waxtaan nañ ci jëmmam ja, am luñ jotoon a waxtaan ci moom ci niñ ko mën a xamee. Am na itam luñ ci jotoon a indi mooy digganteem ak koor, waaye am na luñ jotoon a indi muy zikr tamit, waxtaan nañ ci mu mel ne, waaye tamit mu mel ne waxtaanoon nañ itam ci njariñ yi nga xam ne zikr da koy def ak doole ji nga xam ne am na ko, muy tudd Yàlla, muy lu am solo. Lépp tamit dañ ko delluwaatoon ci sëriñ bi. Tey nag mbokk yi, dañuy delluwaat ci sëriñ boobu di ko tedd kooku di Seexul Xadim, yaakaari jaam ñi, Xaadimu Rasul. Ci moom dañu beneen bunt boo xam ne day jëm ci sëriñ bi ci boppam, ndax bari nay tur diggante ma fi nuyoog léegi rek tudd naa fi tur yu bari yoo xam ne jëmmam ji lay firndeel, waaye nag tur yi li ñuy bari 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 yépp am solo, waaye dafa am tur woo xam ne dafa ëpp solo ci mboolem tur yi, ndax sëriñ bi moom la gënoon a bëgg ci mboolem tur yi, te loolu mooy mission muy Abdullahi wa Xaadimu rasulillahi. Loolu dafa mel ne mooy Xaadimu rasul. Loolu lañ bëgg a waxtaane tey. Bu ko defee nag dañuy ñëw ci turam yooyu, waxtaan ci melo yooyu ak sëriñ bi, seere yi ci mag ñu baax ñi def ak moom, ak lu ci gën a bari ci digganteem ak boromam, digganteem ak yonent bi, ñu ñëw ci incha allahu taala ba fuñ ci am wooyee léeg moom. Ndax bu ñu fàtte ne 17 fan mi ngi ñëw, Laylatul Qadr mi ngi ñëw suba suba la, waaye dañu xam ne itam 17 fan di Badar mi ngi ñëw, ci dañ ci def ay, war nañ ci def ay waxtaan yoo xam ne yaatu lay doon. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel.
Waaw, turam boobu nag di Xaadimu Rasul, di Abdullahi wa Xaadimu Rasul, sëriñ bi daf koo wax ci fu bari, wax ni man jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu buñ seetloo dañuy gis ni da ko doon ñaan Yàlla moom sëriñ bi ngir mu def ko abdun qadimun. Wax na ni daawtu rabbi wa du'aiya yujib kawni abdan laahi xaadimal xabib. Ñaan naa Yàlla daal, te moom lu ma ko ñaan daf ma koy may. La ma ko ñaan mooy lan? Mooy ñaan naa ko mu def ma abdallahi xaadima xabibillahi, te mooy jaamub Yàlla bi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam yëmul ci ñaan ko moom sëriñ bi, waaye daf ko daan seeraloo mboolem maanaam lu mu xam rek moom sëriñ bi seeraloo na ko sax suñu borom. Wax na suñu borom ne ko washhad liyal yawma bi kawni abdaka qadimahu inda jamii jundika. Maa ngi bëgg daal nga seereel ma ci mboolem mbindeef yi nga am yow Yàlla, fu ci nekk ci ñoom xeeti mbindeef yépp nang ma seereel ci kenn ku nekk ci ñoom ne man kat sab jaam laa, waaye nag damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu seerloo na ko mbindeef yi mu taseel jamono itam. Wax na ne yaa jumlatal xalqi xalqis xabuli yawma fiihi yaqusul mujrimuna allahuma bi kawniya daarayni abdallahi qadima abdi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubqida kulli mujrimin wa mujrima katabahu Ahmadu sa salaati ala nabiyillahi salaati. Waaw, mooy yéen mboolem mbindeef yi, maa ngi sàkku ci yéen daal. Lan lay sàkku ci yéen mooy ngeen seereel ma, rawatina bis penc ba nga xam ne ñépp dañ fay daje. Lu ngeen ma fay seereel, maa ngi ñaan ngeen seereel ma foofee tey ak ëllëg, ngeen di ma seereel ne man Cheikhul Khadim jaamub Yàlla la buy liggéeyal jaamam boobee di doomi Abdullahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëm ma ci loolu, waaye damaa bëgg képp ku dib jullit bañ képp kuy tooñ, maanaam ku dib jullit bañ kuy tooñ, nga seereel ma loolu, nga seereel ma loolu, nang ma seereel loolu. Kon sëriñ bi moom dimension bi romboon na foofu sax, ndax loolu àggoon na ci moom sëriñ bi di ko seereloon nasaraan yi nga xam ne maanaam ñoo ko téewoon ca Gabon. Seereloon na leen ko woon. Li ñuy doon doon ay yéefar ñoom, gis nañ sëriñ bi wax leen ci biir xasida googu ma tudd léegi, wax ni inni uqaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun qadimun li rasulillahi wa annani masiltu sa tabarru'i min kulli man bil kufri zu tajarru'i wal tashhadu liya bi qawliya ma yawmal jami' al alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu rahilan aw tatina wal mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimi ala alayhi. Waaw, mooy maa ngi waxanteeg nasaraan si ñoom ñëpp ci seen suuf see ñu yilif lay waxanteeg ñoom, mooy fan yilif ñoom. Mutarran ilallahi nag, maanaam maa ngi waxanteeg ñoom ci xol boo xam ni dafa loru jëm ci suñ borom bi tabaraka wa taala, di leen wax ni leen yéen bu leen am sikk sàkk ci ne man Cheikhul Khadim ab jaam laa buy liggéeyal yonent bi alayhi salaam, waaye jaam bi Yàlla laa nag. Na leen wóor ni itam nag ni dañ naa ci lépp lu di kéefar man, te it na ngeen ma seereel ni man daal Yàlla mooy sama boroom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fu ma man di nekk, su ma nekkee ci tukki wala ma nekk fu ma mën a nekk rek wala fa ma dëkk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila itam. Na ngeen ko xam. Loolu yëmul ci nasaraan yi, waaye géej gi sax di géejug Maayamba sëriñ bi seeraloo nag ko. Liyashhad bi kawni abda man yaxfiru zanba wa kawni xadimal Mustafa bahra Mayumba. Yow géejug Mayumba gi, nang ma seereel ni man jaamu bi Yàlla la, Abdullahi la, Yàlla miy jéggale bàkkaar yi. Te nang ma seereel yow géej gi ne xadimul Mustafa, maanaam kuy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la, yow géejug Mayumba. Walishad bi anni la udaaxilu mushrikan qalilan habiban lillasi karraman janba. Waaw, géej gi la koy seereloo, ndax booba maanaam ay yéefar dong ñoo ko waroon ci moom, yéefar kese ko waroon. Moo tax muy wax ak géej gi ni ko nang ma seereel ni man daal musuma maanaam doyadal wala ma néewal doole wala ma doyadi Fi kanamu ñii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ani tasrifi akrim bihi rabba fa kun sattirabi musbidan min mahafatin min Allahi washad annani habduhu sabba. Yow géej gi, bu àdduna sépp maasee di ay yéefar itam, fii bërëb bii nga xam ne ña fa nekk ñëpp ay yéefar lañ, bu ñuy bokkaale Yàlla itam naan ñett la ak ñeent, yow géej gi bul ci bokk. Yow di ko joxar bi naan ko na nga xam ni Yàlla benn buur la, ëppante naag ñi di ko tuddal ñaar ak ñett. Ku dem bay wax ak géej di ko seeraloo naan ko yow daal bul bokk ci ñooñu, na nga xam ne daal Yàlla benn buur la, ëppante naag ñu di ko tuddal ay moroom di ko wàññi, déedéet. Mu ne ko sa duus yi sax li ngay buusu, li maanaam duus yi, sa duus yi ni muy yëngu, yëngu bi muy yëngu yépp, na nga xam ne na nga ko def ci kaw di ragal Yàlla rek, te seeral ma itam ni man jaamu bi Yàlla kese la buy ab soppeem itam. Waaw, loolu kon daf koo ñoroon moom sëriñ bi. Loolu laa jubloo wax, mooy nekk gi mu nekk di jaamu bi Yàlla, lu ko ñoroon la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam nag. Àgg na it di wax ne Yàlla ci boppam moo ko tudde loola ngir ak ñaan la woon bu njëkk, waaye mujj na di wax ne Yàlla def na ko muy Abdullahi wa xadimu rasuli, sammaytani qadaan bi abdikal xadim. Yàlla ci boppam moo mujj tudde ma al abdul xadim. Te tur wa ko suñ borom jox nag, ku xam Sëriñ Tuubaa moom ak cofeel gi mu am ci borom bi subhaanahu wa taala, li nga xam ne tur yi ko suñ borom tànnal moom moo koy gënal ci mboolem turam yi, mooy comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek. Am noonu dafa wax ne farraxanil akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Waaw, suñ borom dugal na ci sama xol mbégteem, xamal ma ni xaritam la buy ab soppeem buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaxaltani abdal ilahi wa xadim, wax na ko ci bërëb yu bari. Mujj na sax nanguwul kuy jortu leneen lu may loolu ci moom sëriñ bi. Wax na ni man zanna anni xayru abdillahi wa xayru qaadimi nabi fashahi. Ku jortu ni daal man Sëriñ Tuubaa leneen laa lu weesu jaamub Yàlla buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne juum nga yow. Man jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na ci di wax ne sax darajati kawni abdallahi qadima abdi ibni abdillahi. Waaw, sama daraja ji gën a kawe mooy nekk di Abdullahi wa xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Da daan wax ni loolu mbégte la ci man itam, mu ko neex sax. Sahaadati bi xayri mahwin kutibat wa kawni al abdan xadima xasabat, xadima xasabat. Maanaam mbégteem xol ak bànneex xol la amoon ci saxal gi suñ boroom saxal ni moom al abdul xadim la. Waaw, wax na ko ci bërëb yu bari nag. Wax na ne raditu am man jaadali bi kaw ni abdan lahu xadima xayral kaw ni. Maanaam foofu day aja taxaw, mooy di nekk di Abdullahi, loolu dafa yombul. Abdullahi, jëmmi Abdullahi, ñun ñëpp doomu aadama yëpp, mbindeef yëpp Yàlla leen bind moom leen, waaye nekk di jaamam nag loolu moom dafa jafe. Moom nekk di jaamam dafa jafe. Ñun ñëpp bari na ci ñoo xam ne ci suñ biir ay jaami seeni bànneex lañu, am na ci ñoo xam ne jaami lekk lañu, ñi sant saar, am na ñoo xam ne jaami naan lañu, am na ñoo xamante ne jaami alal lañu, am na ci ñoo xamante ne jaami xam-xam lañu masalan, am na ci ñoo xam ne jaami maarifa billahi lañu, am na ci ñoo xamante ne jaami àgg ci Yàlla lañu ak i maqaama ak i darajaat. Ci yooyu yëpp bokkut ak Abdullahi nag de. Abdullahi suñu borom bi tabaraka wa taala gis nañ mu saxalal ko benn jaamam bu ñu doon wax Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne, te bala ma ci ñëw sax da ngay xam ne fu mu ko tudd ci alquran, siyaaxu wax jooju da ngay yëg ni abduhu kum ko abdu goo xam ne da koo laaf ci jëmmam ji, maanaam lu rëy lay doon, koo xam ne lay doon, koo xam ne ku muy doxale digganteem ak mbir yu ay mbiram yu bari la. Misaal mi ma ciy indi mooy li mu wax ne summa dana fatadalla fa kaana qaabat aw sayni aw adna fa awxaa ila abdihi ma awxaa ma kasabal fuaadu ma raha. Foofu nga xam ni fi la ko tuddee ab jaamam, gis ngeen maanaam ca bërëb yi gën a sell ca rañaan nga la woon. Ba mu demee ba jege suñ borom bi, jege goo xam ne kenn mësu ko koo jege, foofa la wax ne ca la déey jaamam bi abduhu abdullahi, ca la koy déey ma awxa.
Gis nga feneen fu mu wax ne abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, ak subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami wa min al masjidil aqsa. Maanaam bu waxtu wi amoon dañ ciy gën a xuus ci baat bi fu mu rot ci alquran ak li ci suñ borom di wax ak fan la ko jëfandikoo rek. Tegtale gim ñuy tegtale ne secret yi dox ci digganteem ak kam koy tudde ak ka nga xam ni moom la ko jàppee muy abduhu. Moo tax Sëriñ Tuubaa fonkoon tur woowu, Abdullahi wa xadimu rasulihi. Bokk na ci li taxoon kon mu fonk tur woowu. Da daan wax ni mboolem ñi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam bi, muy raqib ak atiid, ñooñu maanaam loolu dong lañ may seeral bu nekk fa Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Inni Abdullahi jalla wa qadim lil Mustafa allasi taxtilaahu yadum yashadu li bisa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda sil arsil majid. Da daan àgg sax ci di wax ne weesu na ñooñu, waaye suñu borom ci boppam sax moo ma koy seereel man, shahida lillahu bi anni habdun law xadimun li nabi wa yabdu. Waaw, wax na ci lu bari ci maanaa boobu. Kon ñaari mbir yooyu mooy li dox digganteem ak boromam, te li ci gën a fés mooy ubudiya boobu, muy jaam gi nga xamante ne jaamu ko, jaamu la goo xam ne ak cofeel la ak bëgg moo ko lal, gu ko Yàlla bëgg ak gim bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Ak itam xadiim, muy xadiim ya wala xidma yi nga xam ne moo dox ci digganteem ak yonante bi. Ñaar yooyu yëpp dafa ñoroon sëriñ bi, moo fees ci mbindam yi itam, xasidaam yi ak diwaan yi. Mën nañ ne maanaam xasida goo ci dugg rek, maanaam bala moo jeex di nga gis ñaar yooyu lëkkaloo gi ñu lëkkaloo fi moom sëriñ bi. Muy lu am solo digganteem ak suñ borom. Wax na ni ahbabtu rabbal alamin addiine xubbullahi ma xubbillazi al ida xamar. Mooy digganteem ak suñ borom cofeel gu rëy moo ci doxoon, waaye nag li gën a fës ci digganteem ak boromam jëflante bi mooy ubudiya, mooy li ñuy wax ak njaam, ubudiya. Walastu abadu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka. Waaw, loolu yóbbu woon na ko moom sëriñ bi ci dawul jàmbat, dawul jàmbat mbindeef. Loolu lu yéeme la, jëmm joo xam ne musta sàkku ci mbindeef dara, mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Xaadimu rasul, yaakaar jaam ñi. Inni ila naafil wahabi muftaqirun walam akun li siwal muhni bi muftaxir a astaki durra lil maxluuxi lil murtajiyan min baxdi kawniya abdallahi bil fiqari ilayka ya xayra wahabin amuddu yadi fil barri wal bahri saqir li sawil ashari anna amuddu yadi lil xalqi muttadiyan la daa idal qalbu kullin sharakal kal xajari. Mooy jàmbat mbindeef dara, maanaam wala tàllal loxoom mbindeef moom sëriñ bi, loolu dafa bokk ci lim jaayante woon, nga xam ne mosu koo def ci ak dundam. Te daan wax sax ne tàllal sama loxo mbindeef di ko ñaan dara wala di sàkku ci moom dara, loolu ak réer laa ko jàppe, ak réeral kamay sàkku ci moom. Maddu yat yi nu ne la ko waxee, hindi minal dalaali wal jalaali. Maanaam Tuubaa sax gi nga xamante ne mooy dëkkam bu sell gi nga xamante ne li ko fi teewoon a dellusi ci ak dundam mooy ñàkk a jaayante gim jaayante woon ni du sàkku ci mbindeef dara. Te tubaab yi nga xam ne ñoo ko tënkoon ca njëreem, ñoom it fas ñu ko yéenee bàyyi mu dellusi Tuubaa, li feek dafa sàkku ci ñoom ñu bàyyi ko mu dellu si. Li feek dafa sàkku 15 at yi mu def njaareem ak la ko jiitu woon lépp, ba mu nekkee ca géej ga la tàmbalee ngay gis ci mbindam muy maanaam wax xemmeem gu mu xemmeem a dellusiwaat ci bërëb bi. Ilahi ila Tuuba ya xutni wa sallima wa ruddani shari'an ila Tuuba. Wax na ko ci bërëb yu bare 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 moom sëriñ bi. Waaye bi mu nekkee njëreem jege lool Tuuba, tubaab yi mayu ko mu ñëw fi. Li taxoon dañ doon xaar mu sàkku ci ñoom ngir ñu may ko autorisation mu mën faa ñëw, te moom fasul yéene sàkku ci ñoom dara. Lu mat a bàyyi xel. Bu ko defee tagg itam da daan wax ne du ma noppi di tagg Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, da daan wax ne moom sëriñ bi du ma noppi mukk ci di tagg Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaw, loolu day dugg ci ubudiyya, ci ubudiyya lay dugg.
Yallaahu yaa qayyu lasi laysa yamut, maa li ani sana alayka min sukut, fa kayfa askutu an sanaa alayka yaasal ardi wassamaa'i. Waaw, am kayfa askutu an ridaa'i am kawali xat kunta bila i'daa'i. Waaw, am kayfa umsiku an shukri waxat an ahsamta bi xayrin kasiri yaa ahab, am kayfa umsiku an ashkaari waxat asamtani min al ashraari. Waaw, mooy moom daal fasto yéene moom sëriñ bi bàyyi tagg gi muy tagg suñu borom bi tabaraka wa taala ak liggéey bi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mën na cee wax lu baree bare, muy digganteem ak boromam, waaye digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg gi, te loolu lu am solo la. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daan wax ne diini xidmatu nabil maqbuli, diineem mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léppam itam moom sëriñ bi, coonab addunaam, coonab jëmmi yaramam, lépp li ko tegoon mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ko doon waxtaan tey rek ci ngoon ak sama benn soxna bu nekk ci TikTok bi, ci loolu, ci ni ko maanaam sëriñ bi ñu bëgg. Léeg-léeg da nga gis nit mu bëgg a teg dara ci yonente bi alayhi salaam, ci la muy teg ci yonente bi ñemewu koo teg ci sëñ Tuubaa, ndax am na soldaar yu taxaw yoo xam ne boo laalee sëñ bi rek ñu dal sa kaw. Te pourtant sëñ bi moom léppam yonente bi alayhi salaam la woon. Yonente bee ko jaraloon lu ne, lépp lu mu daj ci diine, lépp lu ko fitna ju ko daj, gàllankoor bu ko dal, yëkkati diine lislaam la. Te lépp yëkkati diine lislaam mooy yonente bi alayhi salaam, liggéey yonente bi alayhi salaam. Loolu dong ci la sëriñ bi nekkoon. Kon léppam moom xitmaam ak léppam moom sëriñ bi, kon ci loolu lay delluwaat. Kon nit ñi tam faaw ñu bàyyi loolu xel, xam ne moom léppam mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil mahaniya wal awlina wal walada, nga xamante ne moom jëmmam, léppam, njabootam, amul lenn loo xamante ne si ni bëgg na ko lu dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dammi wa ahli, léppam, njabootam, alalam, lépp jotoon na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fidaa lahu, léppam. Mais kooku beneen dimension la, beneen dimension la. Kooku boo nekkee ab taalibeem, waroo xaar wala ngay tëndeefal dara ci diine wala sharia wala yonente bi alayhi salaam, dara loo xam ne nit dina ko bëgg a yëkkati jëwale ko ci yonente bi, lu dul ne da koo jaar rek sa kaw ba noppi mu soog a jàll. Ndax sëriñ bi kat lu jëm ci yonente daan wax ni su séenoon yonente bi alayhi salaam mu nar a joggi dëkk, nee na du am na dëgg de, nee na day jël lexam bi teg ko ci kaw dëgg, yonente bi jogge ci kaw lex bi, dëgg bënn ci lexam jàll, waaye du taxaw sax di ko àndale. Kon kooku bu yonente bi alayhi salaam dara jëm see ci moom, balaa moo yegsi ci moom ci sëriñ bi lay jaar. Kon nag balaa daraa yegsi ci sëriñ bi, kon bay balaa daraa yegsi ci yoon sëriñ ba yegg ci yonente bi, ci ñun la war a njëkk a jaar. Moo tax kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Yonente bi mooy numéro 1. Sëñ Tuubaa jëwrinam la, sëriñ bi jëwrinam la joo xam ne yonente bee ko jaral lu nekk, lu ne mu taxawal ko taxawaay boo xam ne yëkkati ko foo xamante ne mosee su la gis ginnaaw yonente bi, te dootuñu gis lu jëkk yonente bi ak ginnaaw yonente bi, te dootuñu gis ci suñ kanam yi tamit lu mel ni taxawaay bu mel ni bi sëriñ bi taxawoon ci digganteem ak yonente bi. Kon loolu tamit parenthèse boo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel, faaw ñu ciy gën a veewaat, da ci gën a bàyyiwaat xel, xam ne sëriñ bi liggéeyam bépp ak léppam moo yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moom diine mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu xam loolu. Kon li mu daj lépp lépp rek li ko tegoon mooy liggéeyal yonente bi alayhi salaam. Taxabu sikri yi wantisaamu kallimi fi xidmatil muxtaari faqri xallami xala la si xidmatuhu ashqaali. Maanaam soxlaam yépp moom sëriñ bi mi ngi ko jooyal jëmee ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te liggéey bi mu ko doon liggéeyal nag dara la ci sëkkul woon lu may bëggagum ko bëgg, maanaam leneen yi àdduna wala dara yi leneen taxu ko woon mu koy def. Li mu wax ni daani li axdaami nabi xubbu saatihi, àgg na sax ci muxaddamatul xidma, da ngay gis mu koy ñaan, mu ñaan suñ borom ne ko wacc xal lii mi man yaxdimuunahu fil jinaan, buñ demee ba àjjana sax nang ma may ma bokk ci ña ko fay liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Te foofu amutub liggéey, amul dara, amul sëriñ ak taalibe, mais loolu la ñaan. Waaw, loolu nag da ngay gis ni kon pas-pas bi mu amoon ci Yàlla akub yonenteem, moom la ko suñ borom fay ci jaam ñi itam rek moom sëriñ bi. Waaw, loolu la ko suñ borom, loolu la ko suñ borom, loolu la ko suñ borom fay. Waaw, ni man de Sëñ Tuubaa xam na ne Seex Muhammadul Muntaxa ni mu koy ñaane ëllëg yowmal xiyaam bu ñëpp taxawee, man de Sëñ Tuubaa ma doy, ci moom laay waaxu jëm. Waaye man mi de Sëñ Tuubaa xam ne Sëñ Tuubaa laa gëm te bari naa ci morom. Noonu la mel ni mu mel ci yonente bi, moo tax yonente bi fayee ko mbindeef yi. Nañ xam loolu, waaw, nañ ko xam. Seex Muhammadul Muntaxa da koy wax, dane bu Yàlla taxaw, yonente bi taxaw, Sëñ Tuubaa taxaw, nee na man ci Sëñ Tuubaa laa jëm. Waaw, ndax moo ma doy. Waaw, waaye cofeel, waxu cofeel la rek, loolu waxu cofeel la ak bëgg gu tar ci moom ci digganteem ak sëriñ bi rek. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, ndax sëriñ bi noonu la ko wax ci yonente bi. Bu ko defee itam liggéey bi doon liggéeyal yonente bi itam, buñ ko seetloo ci gàttal rek, mel na ni waxtu wi léegi mu dam ñu, ñeenti mbir ci la ko taxawaloon.
Mooy topp sunna Yonent bi ak di tasaare diineem, ak sax ci di ko tagg, ak sax ci di julli ci moom. Liggéey bi gën a rëy ci lim doon liggéey Yonent bi mooy tasaare gi mu doon tasaare diine lislaam. Loolu manees na koo déggee ci bi muy dem ci tukki bi ba toll fu ñuy wax Conakry. Cheikh Madul Amin Diop Dagana dafa wax ne nettali na ni am na salum salum boo xam ne dafa duggoon ci bato bi, xamal ko ni ko man de damaa dégg ñu ne danga fee jaar, ñu bëgg laa yóbbu Gabon. Nee na sëñ bi foofee laa dégg turu Gabon. Nee na sëlëm sëlëm bi ne ko damay sàkku ci yow, daal ko jox addiya, ne ko damay sàkku ci yow nga labiré ma, nga dénk ma. Sëriñ bi dénkaane bu gàtt la ko dénk, dane ko: fa'lam ya aqi xaysu kunta annahu laa ilaha illa Allah wa man tawajjaha ila xayrillahi fa sa yaxlamu annahu laa ilaha illa Allah wa man tawajjaha ila Allahi bi xayri Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa ya'lamu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy yow daal li ma lay dénk mooy na nga xam bu wér ni benn buur képp képp moo am, mooy Allah subhanahu wa taala. Saa yoo jëmee ci leneen lu may maanaam buur boobee, bis dina ñëw nga xam ne benn buur rekk moo am, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Na nga xam ne itam booy dem ca buur boobee itam, boo koy jublu itam, Seydina Muhammad kese ci nga mën a jaar ngir àgg ci moom. Boo jaaree ci leneen, bis dina ñëw nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese mooy bunt bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko itam kon foofu dañ fiy taxawandi rek ci tàmbali boobu di Abdullahi wa xadimu rasulihi. Bu ko defee incha allah suba bu ñu ñëwee incha allah wéyal waxtaan wi, mën a duggaat ci beneen tomb ci sëriñ bi, muy sëriñ bi moom mooy lislaam. Kon suba incha allahu rabbi bu ñëwee dañuy dugg ci sëriñ bi, lislaam ak sëriñ bi incha allahu rabbi. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fii lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm incha allah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.